Baye Ada Top, ñu ngi lay nuyuwaat fii ci Infos Rewmi, di la bàyyi nga nuyoog mbokki internet yi.
Alhamdulilah, aoudu billahi min asheytaani rajim, bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladi azhaba anna alxasan, inna rabbana la gafurun shakur. Wasalaatu wasalaam ala habibina mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla mu wàccee ngërmandeem ak yërmandeem ak ngëneelam yëpp ci yonentum bi sallallahu alayhi wa sallam, azalan wa abadan bila nihayati wala inqitaa. Ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal, wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baye Ada, sunu ñëw bii weesu waxtaane woon nañ fi wàllum jinne ak rab, mais ñu bëree bëri ci internet yi dañoo desee wax ci, dafa desee leer si ñoom. Ñi bëggoon a gën a am ci leerlu lan mooy jinne ak lan moo ko différencier ak rab.
Jinne, melokaanam bi nga xam ne moom la ko Yàlla bindee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax wax na ko ci benn hadis. Waaye nag jinne dafa bëri ay tasarrufaat yoo xam ne daf koy def, ndax dafay soppaliku. Jinne day soppaliku ngelaw, day soppaliku picc, day soppaliku muus, day soppaliku xaj. Même yonent bi sax wax na ko, nee na fu ngeen gis muus bu ñuul na ngeen ko moytu, fu ngeen gis xaj bu ñuul na ngeen ko moytu, parce que jinne yi dañ leen di soppaliku. Su boobaa boo ko jegee day changer beneen couleur, beneen mbindeef daal di lay jommal. Su boobaa nag da ngay daal di dof saasa, moo tax na ngeen ko moytu. Melokaan bi nga xam ne moom la ko Yàlla bindee mooy dafa am ñaari béjjën. Jinne dafa am béjjën, ñaari béjjën comme béjjëni xar. Dafa am itam geen comme geen bu toll ni geenu bëy, geen bi guddul comme gudd geenu xar. Dafa am itam ay tànk yoo xam ne dafa mel comme doomu aadama, boo bankee sa loxo bi ni muy mel nii, tànkam yi nii la mel, nii lay mel ci suuf si. Dafa am itam bopp boo xam ne dafa gudd lool comme bopp mbaam, mbaam yi ñuy sëf, bopp bi noonu la guddee. Bët yi itam dafa xonq lool comme bëti gaynde. Dafa am itam karaw gu bëree bëri goo xam ne dafa wàcc comme karaw gaynde. Melokaan boobu moom la Yàlla bindee jinne. Comme ni nga waxee ne doomu aadama Yàlla ngaa bind mu am ñaar tànk, ñaar loxo, bopp bi nekk fii, gi muy nekk, jinne noonu la ko Yàlla bindee. Gannaaw bu ko Yàlla bindee noonu nag, Yàlla daf leen a may kàtt nag ñi mën a soppaliku, jël mbindeef, jël jëmmi beneen mbindeef, wala jël jëmmi leneen di ko dundee, di ko doxee, wala di dox te nit ki du ko gis. Maanaam mbindeef yi nit ñi, doomu aadama yi duñ ko mën a gis. Am na ci jinne yoo xam ne afaarit lañ leen di wax, am na jinne yoo xam ne shayatin lañ leen di wax, am na jinne yoo xam ne xaraayin lañ leen di wax. Jinne yi nga xam ne ñooy afaarit yi, ñoom dañuy soppaliku comme doomu aadama, waaye buñ soppaliku comme doomu aadama dañuy gën a gudd doomu aadama, ba noppi dañuy ñuul kukk, duñu am dara loo xam ne beneen couleur lay doon, yépp dafay ñuul kukk. Su boobaa seen bopp bi duñ ko nangu, duñ nangu mu nekk fi bopp doomu aadama nekk, seen bopp bi si fi naq bi nekk lay nekk. Loolu mooy jinn yi nga xam ne ñoom la ñuy wax afaarit. Suñu soppali ko ba jàpp nit ki, boobaa buñ ko mën nañaa silmaxaloo ay bëtam wala dara, boobaa image boobu rek lañ koy wan toujours, ñoom lay gis. Moo tax day tiit, du leen ñimee, du ko ñimee, ndax image bi mu koy gisee dafay raglu. Loolu ci seen melokaan bi nga xam ne moom la leen Yàlla bindee tabaraka taala, loolu la. Jinne nag buñ ci naree waxtaan, monde la boo xam ne bu yaatu la. Monde bi mooy jinne comme ni ma ko waxee, waaye nag li ci nekk ci ay mbir, ay bànqaas, ay xeet dafa bari, ay manin, ay defin dafa uute itam encore. Waaye Yàlla tabaraka taala moo leen bind comme ni mu bindee doomu aadama, may leen kattan goo xam ne may ko doomu aadama. Yi ciy soppaliku nag, am na si yoo xam dañuy dugg biir doomu aadama, dund ci sa biir jëmm ji. Jinne Yàlla may na kàttan mën a dugg sa biir jëmm ji di si dund comme sa deret ji ni muy circulé si biir jëmm ji. Yonent bi sax wax na ko ci benn hadiis, nee na ash-shaytaanu yajri fi ibni aadama majra dammi. Jinne dafay dox sa biir jëmm ji comme ni sa deret ji di circulé. Boobaa fu mu toll rek moom jinne buy dox si yaram bi, lii wane ne moom jinn, lii wane ne du deret, mbind luy dund la si biir jëmm ji, jinne la, mooy fu mu toll da nga ko fa yégee mu mel ni luy maas di raf. Boo xoolee nii nga di ko gis nii muy yëngatu te doo ko mën a téye, doo si mën dara. Fu mu toll nag si jëmm ji rek nu lay def, buy si caw yi cëri kaw yeeg, buy cëri suuf yeeg, buy lu manti ka doon. Donc kon buñu ci naree waxtaan daal, mën na ñaan monde bu yaatu la boo xam ne alquran moo ko njëkk a jàngale, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko njëkk a jàngale. Waaye nag gannaaw loolu alquran ak yonent bi yëpp nekkuñ arab, nekkuñ olof, ñun ñooy olof yi, kon foofu ñu wax ko ci làkk bi nga xam ne ci la nit ñi nga suñuy nit mën a dégg. Moo tax daal kon jinne ñu koy wax mën la boo xam ne Yàlla da kaa bind, mu am ay jinne yoo xam ne ay ñu gëm Yàlla lañ, am jinne yoo xam ne ay yéeféer leen. Ñi yéeféer yi dañuy loraate, waaye melokaan bi leen Yàlla bindee moom te mooy seen cosaan, mooy nii ma la waxee. Jinne buy juddu nii ma la wax lay juddoo.
D'accord. Question bi moom du ma ko raté. Gars yëpp nee nañ Baye Ada Top nu mu def ba xam ay jinne, maanaam lu noo def ba xam leen.
Xam nga jinne soo calculé adadu jinne 84 la. Al jinne soo calculé baat bi xisaabiyan 84 la. Yàlla tàggataloon sama maam mu am 84 jinne. Yàlla dogal ñi ñëw topp yoonam. Doom du doom ju ne moo mën a topp yoonu baayam, du doom ju ne la Yàlla wërsëgal bu toppee yoonu baayam mu am ca la ca baayam am encore. Ndax am na fi ñoo xam ne seen maam yi xar nañ weer wi, da nga leen a mos a gis ñu xar weer wi? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xarutoon weer wi. Ban shérif nga mos a dégg ñu la xar na weer wi? Ay sëtam lañ. Waaye du tere am nañu mbaax rek, parce que walladina amanu tabaatuhum durriyatuhum bi imanin alxaqna bihim durriyatahum wa ma alatnahum min amalihim min shay. Ku am say njaboot, fexee leen ba teg leen ci yoon bu baax ba nga ne Yàlla dana leen may garaat yoo xam ne mën naam sax yow mayutoon la ko. Biñ ñëwee ñun tam ñu topp ci yoon wa nga xam ne moom la toppoon, Yàlla wërsëgal ñi beneen lim bu dooleeku ci lim boobu ba mat 94, 94.
Kon laaj ma naka la jinne mel, ma wax ci du lu yéeme. Mu ngi mel ni rek ni koo xam ne dafay liggéey oto, nga ñëw ne ko oto naka lañ koy liggéey, yan pièce la laaj, yan verre, yan nangam, yan nangam, dafay yomb ci moom. Jarulu ko sax muy préparer dara, parce que loolu ci la nekk toujours, xam na ko 100%. Loolu jinne itam noonu la ñu ko Yàlla xamalee. Loolu nag du loo xam ne lu ñuy fàggu la, Yàlla moo koy jagleel ku ko neex, parce que Yàlla wax na wa axarin lamma yalxaqu bihim wa huwa al azizul hakim dalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dul fadlil azim. Ñii mujj ñëw Yàlla dana leen yéegal suñu njëkk ña bañ dab leen, waaye du wut seen jëf lañ leen di dabee. Li tax duñu leen dabee seen jëf nga neel, parce que Yàlla ñaari bunt yi ci lay joxee ñaari fenêtre. Benn fenêtre bi fenêtre góorgóorlu la, da ngay góorgóorlu mu fay la, da ngay jaamu Yàlla, téye kurus guddi, naafi la, nangam nangam, Yàlla may la, nit ñi nangul la. Kii nag moom jaamuwul Yàlla, defu dara, dafa tëdd yow rek, Yàlla may ko mu am lépp, nit ñi nangul ko encore. Yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam deful Yàlla lenn lu tax ñu ne moo gën nit ñi, amul lenn lu mu defal Yàlla lu tax ñu ne moo gën nit ñi, waaye Yàlla moo ko def si ngëneelam.
D'accord, sama question bii passé dama ko indiwaat. Wax nga ko léegi, nee nga jinne day dox ci sa biir sidit yi, sa biir deret bi plutôt. Tey jii est-ce que y a une possibilité, est-ce que am na façon boo xam nit ki war na ko mën a taxawee ba aar boppam ba jinne du ko mën a dugg comme ni nga ko waxee?
Waaw, loolu mën naa nekk. Jinne am na lum ragal, comme ni ko nit ragalee, moom am na lum ragal. Nit ñi am na ñu bëree bëri buñ gisee jinne ci melokaanam sa saasa la ñuy daanu xam, ñii mën nañ saa doxee jommi, dégg nga, yenn na demet. Waaye noonu laa amee jinne itam lu mu ragal. Am na jinne yoo xam ne ragaluñu alquran, dañuy mokkal alquran comme yow nit kii ni nga mokkalee alquran. Soo commencé allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, ñoom itam ñu commencé allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Boo tee sa jaar dem jàpp, ñoom ñu tee seen sa jaar dem jàpp, et cetera. Te buñ paree def lañ la def, lor la lañ la bëgg a loree.
Te nekkuñu ay jullit.
Nekkuñu ay jullit. Ñaata labbi nga xam yu mokkal alquran daa tax ñu gëm ko? Ndax li may alquran di jëriñ, man mi ko gëm di ko doxee, di ko dundee, di ci woote, ndax dana ko jëriñ? Mustahil, du ko mos a jëriñ loolu. Kadalika noonu la mel itam si monde jinne yi, jinne yoo xam ne gëmuñu alquran, waaye dañ ko mokkal comme ni ko jullit ñi mokkalee. Boo jàngee yow, ñoom ñu jàng, sa alquran du leen def dara, mais am na lu leen di def dara. Sànq rek yàggu dara, matul gul ñaari waxtu, am na kenn ku ma seen waxtaan koo xam ne si beneen kër la bokk, ñu tuddee seen bopp ay saha, ay salafi, ay wahabi yu kenn xamut, muy nettali lu demee noonu si fu mu jaar ak jinne yi, luñ ko def ak yooyu. Jéem na xeetu ruqiya yim xam yëpp def na ko, waaye ba tey jinne yi, ma ne ko jinne yi bokkuñu. Xam nga sànq citeel naa leen dafa am ñetti xeet. Am na xaraayin, am na afarin, am na shayatin. Yooyu bu ci ne mu ngi ci biir alquran. Bu fekkoon du luñ mën a wax yaatal, lu ci ne daañu la ko yaatal benn par benn, détail par détail, lu ci nekk seeni fonctionnement, seeni yëngatu naka la. Nga xam ne bu ci nekk am na lu ko mënal dara, waaye du benn affaire rek mooy mënal yëpp dara. Am na jinne yoo xam ne boo commencé allahu akbar soo ko waxee ñu daw bala fi, waaye am na yoo xam ne boo taxawoon téye kaamil bi alif laam ba minal jinnati wan naas yëngatuwuñ, duñ la yëg sax, keroog lañ gën a mën a def la ñuy def.
Parce que li ma jaaxal des fois ngis ku jinne jàpp gaa yi faj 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 mu ne nemm.
Noddu noddu gi boo ko defalee jinne, ku jinne jàpp day daw, waaye ku ban jinne jàpp ngay noddal jinne ja daw.
Bu toogaatee un an ñëwaat. Kon daam jinne yu dëgër bopp daal.
Waaw, su fekkente ne jinne ji ko topp jinne seytaane la, boo ko noddalee jinne ji day daw, mais su fekkee ne xaraayin la, noddu ko di sax am na yoo xam ne dañoo am. Am na ko waroon noddu, am na ko waroon traité koo xam ne noddu kër la.
Ñoom si ñoom ñuy nodd seen jëm bopp.
Kon nga xam ne jinne rab bi ko topp du nodd ko fay jëlee, te mu Yàlla defal na ko tax mujj naa tàqali ko moom. Kon yi nga xam ne rab daf koy def si jëmmi doomu aadama, loolu dafa bari. Rab danay jàpp doomu aadama di wax sa nopp yi toujours, foo nekk ngay dégg ay kaddu yu ñaaw. Man ngaa dem sax ba jàkkaarloog xabru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ñi lay wax loolu, ñi lay wax loolu yu ñaaw yoo xam ne yow da ngay bëgg dootoo bëggati dara si àdduna ngir yu ñaaw yi ñuy dugal sa bopp bi ci place bu ñuy place bu rafet, place bu mbaax ne ñiy wax sa nopp bi itam wax yoo xam ne mën na laa dugal ci nga jëfee ko, te ëllëg boo ko jëfee balaa ngaa réccu fekk passé na. Loolu waral parfois ngis ni koo xam ne day toog rek xaru, ñu ne moom di jaamu Yàlla bu baax la woon, nangam nangam nangam, fekk dafa am lu ko ëpp doole ba def la ko. Loolu yëpp mu ngi ci biir alxuraan. Rab danay def loolu doomu aadama, danay wax si nopp doomu aadama bi di ko digal loo xam ne lu bon la, comme ni nga xamee ne dana lay wax dara ne la suba dana am, suba mu am. Seytaan yoo xam ne buñ àndee yow lépp lu war a am suba dañ la koy wan ci guddi gi. Loolu nag du lu kéemaan, du lu yéeme, ndax lu yomb la.
Xanaa moom la seetkat yi di jëfandikoo, ñenn ñi ñi may bañ a tudd di wax souvent ci làmb yeeg yooyu noonu.
Seet dafa bëri ay xeet yu ci am. Waaw, seet dafa nekk débat boo xam ne dafa xaw a compliqué waxtaanee, parce que ñu ci bëri, man ñi ma dégg, ñi ma si jot a seetloo gum boo fii Sénégal, ñi ciy wax seen yu bëree bëri yu ñuy wax teguwut ci xam-xam, parce que kenn du ci wax ba pare indi preuve ne lii mooy sa preuve. Seet dañ ko xaraamal, ana luy sa preuve ne seet dañ ko xaraamal? Doo ko mën a indi. Amul ci kenn ku la mën a indil xaddis bu wér ne la seet dañ ko xaraamal, amul. Amul kenn ku la mën a indil aaya alquran, moo xuma alquran moom duñ ko ŋaa, kanaa kay xaddis la ñuy jéem a ŋawte ŋawte, créer seen ay quelques hadis, ay yif nafiq dolli ko ci, waaye al hadis aaya alquran boo xam dafay wax ci wàllu seet dafa xaraamal lii, amut. Parce que xam-xamu xaybu lu sax la, Yàlla xamal nit ki lu war a xew, lu sax la.
D'accord, xam naa kooku moom beneen émission lay doon, mu gën a ñi gën cee yaatal. Baye Ada, dafa amoon benn waay bu ñu jàppoon yëmbal, mu rendi jabaram. Bi ñu ko yóbboo police, mu ne moom rendiwul jabaram, am xar la rey. Loo mën a expliquer loolu? Loolu rab ak ko def wala waa ji day tappale rek?
Loolu xam nga rab bi buy def loo doomu aadama bi noonu, jëmmi doomu aadama bi du fa nekk. Duñ sukkandiku nag ci ne rab a ko def rek, li waa ji wax dëgg la. Ah, man du maatee noonu, parce que yu bon yi nga xam ne dañ koy defloo nit ki pour mu am alal dafa bari, te daf ci bëri yoo xam ne noonu lay doxee. Am na ci yoo xam ne pour nga am alal tey, il faut que nga joxe kenn si sa ñaari way yore yi nekk sa awra. Boo ko nangoo accepté joxe, yow da ngay toog rek doo gisati. Am na si yoo xam ne pour nga am alal, il faut nga nangoo joxe sa baaraam. Am na si yoo xam ne pour nga nangoo am alal, il faut nga joxe sa doom ju njëkk wala sa awo. Yooyu su boobaa soo ko xasee ba accepté yow ba nangu ba def ko, kooka la ko fay jëlee demin wa mën naa siiw ñaaw këppwaat sa kaw. Allahu alamu, mën naa it dem ne demin woo xam ne doo ko doo da ngay toog rek ñu ne dem na rek. Su boobaa loola bokkut ak lii rab. Rab bu duggee doomu aadama buy def du ko tey. Am na gis koo xam ne léeg-léeg gis ponkal moo xam ne dafay daanu lu mat juróom benni téegu, duñ mën si moom dara. Buñ ko booyee fu mu jëm, du dem kër ndeyam toog, du dem néegam tëdd, du lekk, du def dara, day topp mbedd bi di tarar jëm fan la jëm. Kon nga xam ne kooku jëmmam ji duur mooy def jëf ci, waaye rab bi dund si biir jëmmam bi mooy def jëf. Am na benn soxna bu ma doon faj boo xam ne rabam bi dafay wax ak man nii bu may wax ak moom téléphone.
Nga di ko dégg?
Waaw, du may soxna si mu mën a wax ak làmmiñam, du mën a yëkkati làmmiñam moom wax.
Ah.
Rabam bi mooy wax ak man nii su comme ni may waxee yow nii, du ko may, du la may nga mën a ŋaas gi mi ngi pour waxee sa làmmiñ, moom mooy wax rek. Waaye yooyu yëpp su boobaa am na yoon yoo koy jaaree faj ko mu wér te du yow du yàgg sax. Loolu lu ñu ci faj ci ay nit bëri na. Moo tax ma ne la cas boobu duñu ci mën a sukkandiku ci li atte ko, parce que mën naa nekk ci xeetu sacrifice yi nga xam ne jalang la pour am alal, parce que loolu bëri na trop, bëri na ay ñin yoo xam ne am nañu alal ci lu ne, seen amin jaarut yoon, moo tax seen mujj du rafet mukk, parce que mbugal yooyu ñu defoon ba am, bàkkaar yooyu ñu defoon pour am, Yàlla daan leen ko mbugal balaa ñu faatu.
D'accord. Am na ñoo xam ne dañuy nekk bitim réew, waaye daanaka at mu ne dañ leen di tuural Ndakaaru fii wala Sénégal fii daal ci gàttal. Ñu dëkki ko ba abadan nag.
Ñi dëkkee ko.
Waaw, dëkki ko ba abadan. Parce que seen xàmm mi ngi fii nii. Kooku est-ce que am nga ci benn cas koo jëflanteel koo xam ne fexe nga ba tàqale ko ak xàmbam yi wala rab yi?
Du benn cas loolu, bu ma doon calculer mu si am si ay cas ay mille la, ëpp na ay cent, ay mille la, parce que ñun buñ commencé di faj, bu ñu nit ñi commencé di kël yàgg na. Donc bu ñu doon calculer cas yi ci am di ko bind ne la diw di fii dëkk, di fii dëkk, ay mille la. Yooyu seen cosaan mooy jinne yi dëkkee si pegg géej gi dañuy def pacte ak nit ñi nga xam ne ñoo dëkkee si pegg géej gi, ah, nangoo ànd ak yéen, nangoo ànd ci luñ d'accord. D'accordal ma lii, ma d'accordal lii, ñuy ànd, nga nekk si jàmm, ma nekk si jàmm. Ñu bëri ñi def tur yi seeni du ñoom ñoo ko créé, seeni maam ñoo ko créé woon. Li taxoon ñu créé woon ko, jinne yi ñoo leen jekkoon na def loo leen ko ngir am lu ñu leen di defal, ñi nangu ko. Bu ñu ko defee nag, ah, Yàlla wërsëgal leen njaboot. Parce que moo tax doomu aadama toujours lépp looy defar waroo see xool sa intérêt tey, parce que intérêt tey bi xamoo da nga jant bi dina la fi soowe wala déet, xamoo li ñëw ëllëg. Su ko defee ñu bëri ñu ko créé woon dañoo yàq avenir ay millions ngi nit seen gannaaw, parce que après rab yi dañuy am njaboot comme ni nit ñi amee njaboot, seen njaboot dañuy tasaaroo dugg famille ba yépp. Da nga si gis ku ci bokk nekk jigéen am taar lool, ku ko bëgg ku nekk dee wala nga accident wala nga am problème. Nga gis ci koo xam ne day am jëkkër, am ay ñeenti sëy, juróomi sëy, du mën a am doom. Heure bu commencé jël ëmb, ëmb bi yàqu, wala heure bu àndee ak borom këram ba pare man bi yëpp rab bi da koy tuuraat, wala muy jur ay doom yoo xam ne rab bi dafay yàq, dafay dugg doom ji si biir bi te ma yàq bindinam. Su boobaa du ñoom ñooy faggu lu bon la, waaye seeni maam yi ñoo ko faggoon. Loolu nag su boobaa da nga koy teel a jógal faj ko, doo rab doo ko di ko jaam. Wax naa ko, nee naa li tax ñu baree bari di wax ne ñaan si wàllu jinne yi shirk la, mooy dafa niroo ak shirk, dafa am lu niroo ak shirk, mooy jaamu xërëm. Loolu mooy fétiche. Jinne joo mantikaa jaamu place Yàlla, koo fa mantikaa teg, loolu la ñuy wax shirk. Place Yàlla teg nga fa nit, teg nga fa jinne, teg nga fa xërëm, teg nga fa bant, teg nga fa garab, ku la neex teg ko fa, loola la ñuy wax shirk. Waaye gannaaw boo jëlee Yàlla jox ko place am, xam ne huwa al awalu laysa qablahu shay'un wa huwa al axiru laysa ba'dahu shay'un, lépp lu jaam bi def si diggante ay moromi ay jaamam lu dagan lu dagan la. Waaye li bon nag mooy nga jël Yàlla ñàkkal ko, jël place am teg fa keneen, koo fa mantikaa teg, lu boobaa shirk la. Waaye gannaaw boo nangulee Yàlla lim ne nangul ko ak Yàlla mu nekk suñu jubluwaay ñun ñëpp, nekk alwaxidu al ahad al qahar, lépp leneen rek teraangaay Yàlla la, ay mbindeef Yàlla la. Yàlla dina tàggatal nit ki mu am ay taalibey nit, Yàlla dina tàggatal nit ki mu am ay taalibe jinne, Yàlla dina tàggatal jinne mu am ay taalibey nit. Loolu yëpp su boobaa dafay faral di am.
Waaye yooyu noonu su boobaa borom dafay laaj mu bàyyi ko parce que jëmul kër, baaxut.
Maanaam bàyyi xam yooyu.
Waaw, parce que baaxul. La ko téye moom ba tax mu nangu ko defi, bu njaboot tamit ñëwee da leen toppaat. Ñooñu bu ñu amee njaboot da leen toppaat ba kañ?
Waaye xëy na loo xam ne fekk nga say maam ne ci, ñëw sa yaay ne ci, yow bu fekkee ni amoo benn pexe.
Konoon kay konoon Sénégal ñëpp ay ceddu lañ, konoon islam du am Sénégal de. Bu fekkoon loo fekk sa maam ne ci si ngay ne, Sénégal du am islam, fii ñëpp ay ceddu lañoon. Léegi tey balaa ngaa compter yow sa 50 maam nga dellu ci sàngara sa léegi. Kon la sa maam yi lañ fekkoon banañ ko ñoom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee daf fekk islam. Ñi mu fi fekk lan lañ ko tontu? Bu leen yonent bi woowaan dañ naan ko inna wajadna abana ala umma wa inna ala atharihim muqtadun. Liñ fee suñu bàyyi, liñ fekk suñuy bàyyi ne si mënoo ñu si jëlee si la ñu ne. Kon lii laa fekk sama bàyyi ne ci day tax ma ne ci déedéet. Tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Li ñu yoonaloon moom constitution sénégalaise sax boo demee li fi Senghor bàyyi lu ci bëri soppi nañ ko. Ah, lu tax ñu soppi ko?
Waaye nag xam nga wàllum rab dafa xaw a doy waar, nit lu ko neex rek mu tëb ne bàyyi naa ko,
Parce que dafay passé. Déedéet, du dafay bàyyi rab bi, du dafay bàyyi tur yi, rab bi lay faj mu bàyyi ko définitivement, mu tàqali ko moom.
te yow mën ngaa faj ba mu dañ,
Ah loolu kay sëñ bi mu ngi mel ni nga dem ba si géej gi ne géej gi bëri ndox nag. Dañ koy faj ba def la ko rab bi daan la daan tax heure bu ko soxlaa far force mu déplacé bàyyi ay itam ñëw far force. Xabtal yam koy def wala daf koy dofloo wala daf koy baale bloqué ba dootu daraam dootu mën a doxati, fa mu bàyyi li muy def rek ñëw jaamu rab yi dootu demaat mu yëfa yi mën a dox. Loola ngay dindi ci moom définitivement, yëfa bi dox sans ñoom ba mu set wecc ba mu tàqali ko ñoom.
ba mu set wecc.
Loolu su boobaa lu am la. Te loolu itam nag tàmbali wut ci Sénégal gii rek de, li ñuy wax lébu yi nii de commencé wut ci ñoom de. Waaw, lu yàgg la, lu yàgg la, taarix la. Xam naa du ñàkk bés bu ñu amaatee temps ci waxtaan ñu dugg ci.
D'accord, bu incha allah kooku du yàgg sax. Ki nga xam ne ay rab tee na kaa am jëkkër am pagaay, man ñoo xamante ni dañ naan man dama daanaka léegi jigéen ñi ñëpp xam nañ ne dañoo am faru rab, parce que tellement dañ ko décrire ba finalement xam nañ ne faru rab nii lay manifesté woo si yow, mais kenn gëmul ne war nañ kaa mën a dindi ci yow.
Ah kay, ah kay, dindi nañ ko ay nit ñu bëree bëri ba Yàlla may leen ay jaboot, ñi am ay doom, te am ñu si tuddee sax ay doom.
Ndax loolu lu war a mën a nekk Sénégal gi?
Fii Dakar gi loolu bëri na trop. Li waral rab yi di dugg jigéen ñi trop nag mooy rab yi comme ni nitu àdduna yi mel noonu lañ mel. Waaw, dañuy bëri xemteef si jigéen. Léegi nag su fekkente ne jigéen, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam heure yu bëri mu tere woon ko génn, mu tere ku ci génn mel, mu joxe am ay ndigle yu mu wax ne ku ciy génn meleel nii booy génn. Jigéen ñi mu am lu mu leen digal, dee leen ko soloo, dee leen ko toogee, dee leen ko tëddee, dee leen ko defee nangam pour ngeen mën a mucc si yooyu. Parce que rab bu la toppee comme góor bu la toppee rek, fekk accepté loo ko lim bëgg waxtu wu ne mu ngi sa ginnaaw. Jinne itam bu la toppee noonu la mel. Jinne nag moom moo ëpp doole doomu aadama, parce que doomu aadama fekk accepté loo ko li nga bëggoon mën naa bañ a ànd ak yow. Waaye jinne moom accepté nga accepté woo moom li mu bëgg da koy def. Waaw, moom boo amee accès pour dugg la rek, te la sa fait que yow say awra feeñ rek am na accès.
Des fois ngis góor goo xam ne bu tëddee jigéenam, bu tëddee jabaram du ko sentir. Loolu rab moo koy def wala ñàkk?
Déedéet, du rab rek moo koy def. Waaw, nit ki ñi takk ko xala dana koy def. Buñ ko takkee xala su boobaa fekk xala ga dañu du mën a ànd ak soxnaam. Am na ñoo xam ne itam dañoo amee feebar parce que dañ daan def masturbation ba seen sédditi awra bàyyi. Parce que awra séddit la ak yàpp ak deret, dafa am ay séddit yu tegu ci kaw. Séddit yooyu su fekkente ni ki dafay def masturbation si deru loxo bi dafa am tooke. Tooke yooyu dafay dem ba dafay taawil sédditi awra bi. Su boobaa deret yi jógee ko ci organes yi ñëw ci awra bi dootu ko mën a feesal ba awra bi am dëgëraay ga ci war. Su boobaa kooku pour mu ànd ak jigéen faw mu faju. Am na ñoo xam ne loolu mu leen ko war a, donc loolu moom su boobaa feebar la. Mais su fekkente dañ kaa takk xale itam loolu njaber la, dañ koy dindi, liggéey la, dañ koy dindi mu denc ci moom. Am na ñoo xam ne rab bi mooy am far rab bu ko boo xam ne dafay bañ keneen ànd ak moom. Tant que rab ba jógut fa kenn du mën a ànd ak moom, kenn du mën a sëy ak moom. Ku forcé ba sëy ak moom sax dee xaj na si, ndax am na soxna soo xam ne Atika lañ ko doon wax, rey na 12 saxaaba. Waaw, si jamono loolu jamono yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, 12 saxaaba yu mag yoo xam ne kenn ku si ne, kenn par kenn ku si ne umma islam bi bon wala borom xam-xam yëpp xam nañ leen. Ku ci ne takk na soxna soo dee. Bi ko Seydina Ali ibn Abi Talib bëggee takk si la ko yonente bi jox lu koy faj, mu faj ko par doon di ko takk. Donc loolu itam dafa moo war rek day def loolu.
Ki nga xam ne du yëg, maanaam buy sa yëg, maanaam du yëg daal.
Du yëg bànneexu sëy, di góor wala di jigéen, ñaar yëpp day am. Am na soxna yoo xam ne bu leen seen rab di bu ñuy sëy ak seen rab si la ñuy yëg bànneex, waaye bu ñuy sëy ak seen jëkkër duñu yëg dara. Kooku rabam bi nga koy fajal mu dañ, kooku daa war a fay mu dañ, parce que xàq la ci ku góor ki mu jox jigéenam bànneexu sëy. Kazalika xàq la ci ku jigéen ki mu jox jëkkëram bànneexu sëy. Loolu Yàlla tabaraka wa taala moo ko yoonal, ni ko Yàlla yoonalee rek noonu la war a demee. Kenn ku si nekk ba wàccee sa xaqi morom yaa ngi tooñ.
Masturbation bi nga tudd léegi dafa bëri ñu naan ma ampagaay, ah nit ñu baree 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 bari dañ may faral di woo ne ma damay masturbé wu.
Ba finalement mënatuma yëg sama, su ma déggee, su ma gisee jigéen gu romb sax, daanaka dama yëg sama bopp ci saase.
Masturbation mën nañ koo faj. Lii waral masturbation gi mooy seytaane mooy nekk sa xel mi di la ko defloo. Heure bu ko defloo nit ki ba pare, xolam day tàng trop, day xolam day tàng trop, da koy bëgg bàyyi mais du ci man dara. Fekk booba seytaane moo ko ëpp doole, moo koy defloo. Lu nekk faj ba mu bàyyi ko. Nee naa la Yàlla bi bind doomu aadama indaale boolewu ko ak rab bi ne ko demal nga surveiller ko. Ay malaaka la ko boole ne ko dem leen ngeen surveiller ko. Donc rab yi seen ak mbon ak seen ak bëgg a yàq ak bëgg a dugal nit ñi safara moo tax ñu topp nit ñi di leen yàqal. Muy góor goo xam ne dafay def masturbation, muy jigéen goo xam ne du yëg bànneexu sëy, lépp mën nañ ko faj ba muy yëg bànneexu sëy, ba mu nekk nit di yëg li nit war a yëg. Waaw, te yooyu du loo xam ne parce que ñun dañuy wax si àdduna bi partout na ñu dañuy dégg, du loo xam ne dañ koy wax nii rek ne tëju si néeg ne mën nañ ko déedéet, dañ ko defal ay nit du bari si àdduna bi yëpp, liggéey nañ si ñu bari bari si àdduna bi.